Waaye itam doon nañ ko wax ci nopp garmi, ndax am na ñoo xam ne am na réquisitoire boo xam ne bu avocat yi doxul woon ci diggante bi rek musiba am, mais heureusement dox nañ ci diggante bi te juge bi déglu na avocat yi te avocat yi expliqué nañ le droit. Su ma gërëmee ñooñu nag, ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal réew mi. Ñi ñu seqal réew mi mooy kilifa diine yi. Kilifa diine yi, wax dëgg Yàlla, insensible luñu ci lu ñu dal. Wax nañoo ñun itam, ñaan ñu li nga xam ni mooy tiitaange gi nga xam ni moom lañ def ci réew mi, te ñun defuñu ko, waaye ki ko fi def mooy kiy tooñ di dëkk di tooñ. Te nag Sénégal dañu war a jàng nag, xam nag ni tooñ nag, wax dëgg Yàlla, ñu bañ a àtte kiy tooñ, bañ a àtte kiy fayu, te seet na kiy tooñ, parce que dañu war a seet attitude yi fu mu jóge. Sëriñ si, kenn ku ci nekk bi ñu nee le 29 wax na ñoom ñun. Imam yi def nañ ci ay prêche, wax nañoo ñun ci kenn ku ci nekk kuñ ko seqal. Ay kilifa dignitaires yoo xam ni ñenn ñi ay retraité lañu, ñenn ñi ay kilifa lañu di ay kilifa aada, ñoom ñëpp wax na ñoo ñun. Ay observateur, ay banquiers ci lañ bokk, ay fonctionnaires internationaux ci lañ bokk, ñëpp wax na ñoo ñun. Waaye dafa am ñoo xam ne dañu yore seen liggéey, te contexte bii ñu nekk di contexte tabaski, am na ñoo xam ne ci la seen liggéey di gën a dox. Maa ngi xalaat tailleur yi. Am na benn tailleur boo xam ne xale yaa ngi koy def TikTok, def ni moom ca 8 juin ba nëgë ni bu ko Ousmane Sonko libéré wul du dellu ca machine ba, du sax ñaw ñaw tabaski. Yooyu kenn mënu ko fay. Il faut que ñooñu ñu déglu leen, parce que ñun réew mi ñu ngi ñuy déglu. Kon nag ñun itam il faut que ñu déglu réew mi. Borom salon de coiffure yi, ku nekk xam na ne bu feet di jot ci la seen liggéey di gën a dox. Artisan yi, bu feet di dox ci la seen, bu feet jotee ci la seen liggéey di gën a dox. Ñi nga xam ne ñooy jaay xar ak éleveurs yi, yebal nañu Ismaïla Sow, dama koy tudd parce que ku nekk xam na proximité ak président Macky Sall. Bi ma jëkkee woo, dama ko ne Ismaïla, rey ci Yàlla lañ ko séentu, dem leen ngeen wax ak seen kilifa googu nga xam ne lu fi xew moom la, ak ay conseil constitutionnel am ak ay procureur am, moom moo leen sant li nga xam ne moom moo merloo réew mi tey. Te loolu du leader yi concerné wul leader yi, peuple bi ci seen bopp ñoo jóg, ñoo mer, ñoo ne li Macky Sall di def dootu fi am jàmm. Loolu ñu constaté ko. Marché yi ñu ci bëri dañoo dugg fanaanal, ñu wëlbatikooti, ñu nekk ci période aj, ci période aju màkk lañ nekk. Waaye ku bëgg a génn këram sax ne da ngay dem aéroport pour jëli vol sax, yaa ngi tiit. Te loolu ñun du suñu cër. Examen yi, ku nekk xam na ni bac technique baa ngi ñëw, te itam fekk examen fin d'année yaa ngi fi. Dégg naa am na école yoo xam ne dañ ne woon élèves yi malgré seen examen yi bu ñu jàngi. Ñun ñii duñu def, duñu nangu loolu mukk ci àddina, ndax jomb nañ loolu, jomb nañ ko suñu digganteeg nit ñi, jomb nañ ko parce que kenn jiwuñu loolu. Kon ñuy dalal xelu parents d'élèves yi, di wax parents d'élèves yi ni leen ay parents d'élèves ngeen, ay parents d'élèves lañu, mais yéen la ñu am, te yéen ñooñu yéen a def tey l'opinion nationale ñii ma cité ñëpp. Kon ñooñu nga xam ne il en reste d'autres et d'autres ñoo xam ne wax na ñoo ñun ak sunuy mbokk ak sunuy militants, les jeunes ci seen bopp, ku nekk di woote, ku nekk di wax. Taxaw nañu keroog man ak Ousmane Sonko mii, am benn jigéen bu dox ba ñëw ni ko bu marche dee am le 29 na nga moytu te bu la kenn sore. Kooku xoolal souci boobu mu def, xoolal xalaat boobu mu def, mu ñor ko lool. Ba mu ñëwee di dox, da ngay jàpp ni kii ku am soxla la, mu ñëw di ko distaane, mais booba sécurité am ak intégrité physique am rek, booba loolu la kooku doon xalaat. Ñooñu ñëpp nag wax ak ñun, ñu déglu leen bu baax a baax a baax a baax, ñu bokk ak ñoom bu baax a baax xalaat, nekk en communion ak ñoom, parce que ñooñu lu ñu bëgg lu nekk ñoo cay jàmbaar, lu ñu xalaat lu nekk ñoo cay jàmbaar. Te kenn ku ci nekk nag bu ñu defalee suggestion, ñaan ñu leen, li nga cay teg mooy ñu ngeeg sunuy carte. Ah, affaire baa ngoogu nag, bu leen def loolu, ndax ñun bàyyi leen ñu rek, ñun ñu ngeeg sunuy carte. Ñu gëm leen nag, ndax gëm a tax ñu nelaw a tax ñu gëm dee. Looloo tax tey jii le 29 ñu joxe woon rendez-vous. Rendez-vous boobu ñu joxe woon nag, dañu koy demu, defatuñu marche, dañ koy bàyyi, dañuy reporter marche bi, ndax contexte bii nga xam ne moom laa wax Te nga xam ne moo nekk ci réew mi. Donc la marche du 29 dañ koy reporter ba beneen date bu gën a favorable, boo xam ne ñii ñu waxal ñëpp wax nañoo ak ñun, parce que dañ koo àndoon ak ñun. Bu ñu neexoon nag ak du ñii nga xam ne ñoom la ñu waxal, dañ koy def, dañ koy def de, ndaxte defoon naa sax man, defoon naa sax interdiction du génn. Xam nga lu tax? Mais barki démb Guédiawaye couvrir ngeen ko. Barki démb Guédiawaye am na benn énergumène bu fa nekk def meeting am ba mu neex ko, dajale ay nit. Meeting ba, thème bi du woon dara dul saaga ñu. Loolu rek moo doon thème bi, parce que ñoom nee naa leen bu Yewwi Askan Wi amul woon, wax dëgg Yàlla, dinañ jël pot yalwaane, parce que du ñu am beneen thème, du ñu am beneen sujet, du ñu am beneen thème de dissertation. Ñoom Yewwi Askan Wi rek mooy seen affaire. Kon su fekkee ni loolu xew Guédiawaye bokkul ak les tournées d'un ministre à Kolda, bokkul ak président bi, te loi boobu ñuy évoqué, mais loi bi tournée économique la wax. Donc président la ciblé, muy war naan day doxantu ji ci corniche ak day taxawaalu. Kon nag bu ñu neexoon gën a lee tax ba di xaj di jooy, bu ñu neexoon loolu ñu def, ñoo leen ko dàq téeméeri yoon. Te ñun buñ ko defee xorom lay àndal, buñ ko defee day ànd ak discipline, buñ ko defee day ànd ak nañ ko daan defee, te ak courage ak dignité. Waaye nag ñun dañoo nekk ci sunu biiri bokk, sunu bokk wax ak ñoom, wax ak ñun, sunuy kilifa wax ak ñun. Kon loolu ñu ñaanoon te nga xam ne du sax ñaan, lu ñu moom la, parce que lu ñu moom la ci ñun, seen sañ-sañ ci ñun la ñu exercer, mooy koo xam ne loo nekk mu nekk ci ak yow, lum la génn war nga caa mën a génn, lum la dugal war nga caa mën a dugg. D'autant plus que génn nañu ci loolu ni ñu génn leen ci, ndaxte ëllëg ak si biir ñun ñu ngi yore sunu carte. Loolu nag wolof la, c'est pour les initiés. Te dégg nañ leen, déglu nañ leen, dégg nañ leen bu baax. Bu soobee Yàlla, jàmm rek mooy am. Lii nga xam ne tenir nañ ci compte nit ñi di préparer Tabaski, yal nañ ko passé ak jàmm ak salaam. Ñiy dem Màkka, yal nañu dem ak jàmm, dellu seeg jàmm ak salaam. Ñaana réew mi jàmm, ñu def jàmm. Kuy bay jàmm, yal na nga am jàmm. Ki nga xam ne nag bayul jàmm, fu mu toll mu ngi tooñ, fu mu toll mu ngi agressé, fu mu toll mu ngi provoqué, dama ni kooku li muy bay na dellu ci moom ak ku ko koy bayle. Seytaane ku ànd ak seytaane, boo déggee mag ñi di ko ñaane, mooy benn seytaane boo xam ne moo nekk ci réew mi di buur di bummi, di def lu ko neex, ànd ak ñoo xam ne ay altoppe lañu, te duñ ko ni déet, duñ ko ne taxawal, lu dul lu mu bëgg rek ñu ànd ceeg moom. Loolu nag Yàlla suturaal nañu. Ma leen di gërëm nag yéen leader yi, maa ngi leen di gërëm sama ngërëmu bopp, ndaxte yéen ay nit ñu baax ngeen.